أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu seeti di sant Yàlla bu baax, di ko sàbbaal, di ko tuubal suñuy bàkkaar, di ñaan suñu Boroom mu jubal ñu te saxal ñu ci, faat ñu ci ak njub, defal ñu mujj rafet. Ñu ngi seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seere ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw suñu Boroom la, moo ko yónni ci ñun, waaye ñu ngi seere ni li mu ko yónni woon matal na ko sëkk, jotal na ba mu mat sëkk. Ñu ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom ni ko suñu Boroom diglee, di ñaan suñu Boroom mu mottali ko ba mu mat sëkk. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñuy fàttali suñu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla gi nga xam ni mooy ndigalul suñu Boroom li sax te mu jëmale ko ci jullit ñépp. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu bëggoon a jëmale suñu waxtaan tey ci njiit ak soloom ci biir mbooloo. Suñu Boroom dafa wax ni doomu aadama ak ñàkk soloom ak tuutaayam ci jëmm terewul dafa jël lu rëy rëy jox ko loo xam ni asamaan ak suuf bi ñu ko xoolee dañoo daw xam ni attanuñu li ñu xam, ndax bu ne asamaan wax suuf day nekk lu ñu mënta làmb, du lu ñu mën a xayma. Mu indi ñu ci biir asamaan ak suuf lu ñu xam, muy ay montagne. Ñi dëkk ci montagne wala ñu mas koo gis xam nañu ni lu am jëmm. Moom it sax boole nañ ko ci biir, waaye bi mu seetee li ñu jox doomu aadama dafa daw, xam ni attanul. Loolu nag doomu aadama ak li muy woyof woyof, li muy tuuti tuuti, moom lañu ko jox, muy amaana, muy masuliya, muy kóolute, muy responsabilité. Loolu la suñu Boroom jox doomu aadama. Kon responsabilité bi doomu aadama bi àndal, responsabilité la boo xam ni kenn ku ci nekk da nga ko am sa diggante ak sa Boroom, am ko sa diggante ak nit ñi, am ko sa diggante ak ñi ngay dundal. Kon responsabilité boobu mooy amaana bi. Waaye responsabilité yemul ci mu nekk yëfi kenn ku nekk, waaye dafay yëfi mbooloo it nag, ndax am na loo xam ne mbooloo mépp ay àndandoo nekk ci responsable. Kon ñaari nit mbirangoo, muy responsabilité boo xam ni kenn ku nekk da nga koo yor, waaye responsabilité boo xamante ni mbooloo mépp ñoo ko bokk àndandoo. Waaye loolu nag ngir mu dëggu dëgg-dëgg, il faut que mu am njiit lu taxaw ci seen kanam di jëmmal loolu. Njiit loolu nag dafay am responsabilité boppam, ndax ngir mu nekk njiit il faut que mu nekk doomu aadama. Bu nekkee doomu aadama, nekk jullit ni ñoom, day am responsabilité yi ñu am ñoom ñëpp. Waaye nag kenn ku ci nekk ci sa bos da caa cof yor, boole ci nag responsabilité mbooloo mi yëpp mu boole ko téye. Kon kooku bu fekkee ni yitte la ak soxla ak pas-pas, kenn ku ci nekk la nga yor moom da caa war a yor junni ngir mbir yi mën a sotti. Loolu it nag noonu rek la ko war a mën a xame ngir mu mën a sotti. Moo tax ngir feeñal responsabilité boobu ak rôle bi nga xam ne moom la njiit war a am, moo tax bu ñu dellu siwaatee bi ñu suñu Borom di nettali Seydina Adam digganteem ak malaaka yi bala muy bind ay doomu aadama, dafa wax ni bi mu bindee Seydina Adam, dafa wax malaaka yi ni leen na ngeen ko sujjóotal moom. Moo ne Ci booba say bind na keneen ku ñuy wax Sayyidatuna Hawa di soxnaam, waaye waxul nañ leen sujjóotal ñoom ñaar, dafa wax nañu sujjóotal Aadama. Loolu nag dafay yitte ak teral bu mu teral njiit. Ishaara la ci biir, am na yu bare bari ñu ci mën a jàng, waaye lu ñu mën a junj la ji cuqati ko ci biir aaya boobu. Mooy sujjóot loowu leen ci doomu aadama, daf leen a sujjóot loo ci njiitul doomu aadama jooju ca jamono booba, muy Seydina Aadama. Benn ñaareel ba, bi ñu duggee ci biir àjjana, suñ borom daf leen wax ni leen dëkk, dafa woo aadama te boobu mu ni yow aadama uskun, dëkkal yow, uskun yow la wax de, anta yow ba noppi doog ci teg ak njaboot. Kon dafa mel ni moo Xawaa ñoo nekkoon ci biir àjjana, waaye am te am na ci bari ci ay yi foo xam day wax lahuma, di leen boole ñoom ñaar, waaye fii lëkkalewu leen, ndax responsabilité bi ñu nekk foofa ci loxol Seydina Adam la ko teg. Kon responsabilité bi njiit dafay lu ama am solo. Waaye yemul foofu, bi ñu demee ba suñ boroom digal leen ñu jëf ca lañ ca ndigal yi lañu man ba njuumte dikkal leen, dafa am leneen lu ca toppaat, mooy bi suñ boroom di leen jox yoonu ñu war a jaar ngir jubbantiku, waxut ak ñoom ñaar, dafa wax ni fatalaqa aadamu min rabbihi. Kon la leen génne foofa ci loxol aadama la ko suñ borom teg, muy njëggal la, baat yi leen ko génne ci loxol aadama la ko teg. Kon loolu dafay wane rek solo su njiit ci biir société, waaye ni ko considération bi nga xamante ne moom la ko islam jox. Loolu nag mën nañ ko jàng ci yu bare bare, mbokku jullit yi, ndax ci alxuraan mës nañ leen a nettali fu doomu aadama yi jaxasoo, seen pas-pas yàqu, seen àdduna yàqu, seen alaaxira nar a yàqu, suñ borom yónni leen mbooloo ngir ñu soppee. Fu àdduna yàqoo, fu jamono yàqoo, pas-pas yàqu, suñ borom benn doomu aadama lay indi jàpp boole ko doomu aadama, melal ko nag war a mel, jiital ko ci seen kanam, mooy jubbanti lépp. Loolu nag yaakaar naa lu jar ma leen di détaillé, mën naa yem rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw ci biir Quraysh, jikko ju bon doo yaakaar moo ci woon seen biir, ndax ku ëpp doole sa morom sañ nga ko def lu neex. Foofu nag la jikko yàq, foofu la yàqu société mën a yem, mooy ki am doole yëpp ñu ni am na sañ-sañu def lu ko neex, te boobu Quraysh eggoon nañ foofu. Ki mu leen yónniwul mbooloo, Seydina Aboubacar ak li muy baax baax yàlla yónniwu ko de, Seydina Omar yàlla yónniwu ko de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla yónni ci seen biir, melal ko ni mu war a mel, jox ko risaala ba ni ko demal ci seen biir, boo demee di leen soxla. Bi mu fi jógee soppi na ay mbokkam, soppi na ñu jege woon ay mbokkam, soppi na ñu jege ñu soree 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 ay mbokkam. Kon njiit lu defaru moo ko defar, waaye njiit lu yàqu moo ko yàq. Nee naa leen fu kenn ku nekk am nga sa responsabilité bokk, mbooloo mi am na responsabilité bu ñu bokk boo xam ñun ñëpp koy defandoo, waaye ñun suñu responsabilité yooyu bu dajaloo, njiit day am bosam ba pare jëlaale suñu responsabilité yooyu yëpp dajale ko ci kaw, muy lu rëy rëy, lu ama am solo, lu ama am doole, lu soppi ko moo ko soppi, waaye lu yàq moo ko yàq. Bokk jullit yi, kon rôle bu am am solo la njiit am ci diine, ki ko yor war koo xam. Gis nga ci àdduna sii ñu ne, entreprise boo fi gis, fu ñuy yaxantoo boo fi gis ñu koy tudd, am na ku jamono ku sacrifié woon boppam, sacrifié tempsam, sacrifié alalam ngir nit ñi mën cee jariñ. Boo ubbee sa place, commencé jaay, junni yi di dugg, nga commencé noos, faw ak fu xaalis bi di jóge ak lu mu bari bari, mën nees naa dogu ni yow moom bokkoo ci ñi jëm ci kanam. Loolu nag yi fi àdduna dong la. Képp koo xam ne ubbi nga sa entreprise, jël sa xaalis bu bare Jël ay nit ñu commencé ñëw di la liggéeyal, nga dox ba mu yàgg xaalis bi commencé bari, ñooñu la doon liggéeyal nga fas yéenee leen a soxantal, jël xaalis ba di ko noosé dugal sa poche, bu yàggee mbir mi daan ci suuf ak fu mën di jëm. Noonu nag mu mel ci koom-koom, noonu la mel ci réew, noonu la mel ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ki jiite dafa am responsabilité bu mag a mag. Réew moom gis mu soppiku, njiit laa am pas-pas ak ngëm-ngëm ak jubluwaay bu wér. Sëñ bi, ñu jox la ay milliards nga jiite ko. Loolu yéen ñi nekk ci jumaa ji, ñi ko ñi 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 néew koo mën a def, ñu néew la, ñi ñëpp ko mën. Ñu ne la yaay maire wala yaay responsable nangam wala yaay nangam, yaay président wala yaay nangam, loolu kuñ ko fi bëggoon a fal léegi nga daan ay bismillah. Bu ñëwoon kan moo bëgg a nekk président, gaa yi yëkkati seen loxo, ñëpp yëkkati seen loxo. Waaye doxal ko nag mu mel na mu war a mel, mu wóor la ni boo ko yoree fi réew mi tàmbalee fi nga ko jëlee tey, bu soobee Yàlla insha allahu taala di ko yóbbu ca kanam. Loolu bu ñu ko waxee te kenn ku ci nekk sa xol dëgg rek nekk ca, ñi war a yëkkati seen loxo bu ñu bari. Ay réew yi fi nag yoo xam ni bërki démb rek amuñu woon dara, tey ñu bokk ci ñu jiitu ci àdduna, te dara waralu ko lu dul njiit lu am solo, njiit loo xam ni dafa am pas-pas, am gëm-gëm, am yitte ci defaral nit ñi, bañ a jiital boppam waaye jiital intérêt doomu aadama. Ni mu mel nag ci njiit ci réew, noonu la mel ci diine, noonu la mel ci leneen, noonu la mel ci leneen. Sëriñ bi, Cheikhuna Cheikhul Khadim bi muy ñëw fii diggante Kajoor ak Bawol, boobu li ñuy wax dëkk wolof, Kajoor ak fi boobu, Kajoor, Bawol, Njàmbur, Waalo, nu ñu koy waxee, Gànjool, dëkki loolu lépp Jolof, yooyu yëpp dëkki wolof la woon, te ci benn buum la nekkoon muy Jolof. Dem nañ ba lépp tasaaroo, mënuñoo ànd mukk bokk dara lu ñu ànd loo def fu ñu ànd ñaari fan tasaaroo. Moom cundum kenn àndul kenn, moom kese moo dajale waat ay wolof ñu ànd nekk nos leen ci genn buum, mën leen a laaj ni leen kaay leen ñu def ci yoonu Yàlla, kenn ku nekk la nga amoon nga mu attan koo jël teg ko ci loxol benn nit mu taxawal loo xam ne kenn xamul nu toll. Li may wax dafay lu nekk dafay am seede. Kon lépp lu bëgg soppi ko, njiit a koy soppi. Doomu aadama, Yàlla, yonent yi, gaa yi bu ñu sañaxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nang lu ne ñu tuumaal ko, Yàlla nañ leen waaw, bu fi ay malaaka nekkoon ci kaw suuf bu wàcce ci malaaka, waaye doomu aadama fi nekk, moo tax mu wàcce leen doomu aadama ni yéen. Waaye nag doomu aadama jooju nag moo nar a soppi liy soppe. Kon lu soppi njiit ko soppi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex yi ñu am njiit yu gëm réew mi, njiit yu gëm askan wi, njiit yoo xam ni ay calcul ki tappale ki nangam nangam taxul ñu nekk fi, waaye dañoo fas yéene jéemale doomu aadama yi ci kanam. Fépp mu am nag mbir yi soppi, bu fa fu mu amul lu fa am ci alal ak lu mu bari bari ci tasaaroo la jëm. Réewi Afrique yi nga xam ni ñoo fi ëpp alal fi ñu toll ci ñu gën a ndóol ci àdduna bi lañ bokk. Am na fi réew yoo xam ni dañuy tàmbali pétrole, ci ñu ëppoon pétrole lañ bokk. Ci réew yi ñu xam seen pétrole jeex, waaye am na lu dul jeex, mooy tabax doomu aadama. Bu doomu aadama tabaxoo defaroo, loo bëgg am. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq ñu am njiit yu gëm réew mi te góorgóorlu ci, te ndax nag réew mi nag mérite nañ lépp, ndax lépp.